Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allazi allamta Luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu waxoon ko ci wàllu yaxantu, maanaam jaay ak jënd. Sëriñ Ma Banji Njaay dafa mas a dem ci dëkk bu ñuy wax Caameen Bakari, fekk fa ku ñuy wax Ibra Gay. Ba muy dem, Ibra Gay ne ko: boo demee ci Sëriñ Tuubaa, ne ko taalibeem bu ñuy wax Ibra Gay moo koy nuyu di ko siyaara. Bu la laajee fu mu ne, nga ne ko Caameen Bakari. Bu la laajee lu mu fay def, nga ne ko day yaxantu ngir bëgg lum yoree ak njabootam, muy laaj ndax lu mu war a def la wala lu mu warutal def la. Bi Sëriñ Banji Njaay ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ne ko am na sa taalibe bu ñuy wax Ibra Gay de, mi ngi yóbbante nuyoo ak siyaar ci yow. Sëriñ bi ne ko fu mu ne? Mu ne ko Caameen Bakri. Mu ne ko lu mu fay def? Mu ne ko day yaxantu, waaye dafa mel ni daa bëgg xam ndax lu mu war a def ak lu mu war a def ak lu mu warta def la, ndax da ci yor ak njabootam. Sëriñ Tuubaa ne ko axa kay, wa axalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Loolu mooy sun borom de daganal na jaay, waaye dafa araamal nag riba. Daal ne ko ndax xam nga luy riba? Sëñ ma bàññi ne ko buñ ko xamee di jël. Mu ne ko mooy bum ca sàcc, bum ca fen, bum ca wóoruj, te na moom nday alal ja. Loolu yi nag ci wàllu sharia al islamiya mooy doxalin wi nga xam ne ni ab jaaykat war na koo làmboo: bañ a sàcc ca njaay ma, bañ caa fen, ndax sàcc ak fen kon a xam ne niñ toll. Waaye bu mu ci wuruj wuruj it mooy di jaay, di jaay te li ngay jaay am lu ca ne te waxu ko ki nga koy jaay ci sikk, wala nga koy wax lu ca nekkut ci tagg li ngay jaay ngir bëgg mu jënd ko. Loolu la ñuy wax bay'u tankiis ci wàllu sharia. Kon yi Sëriñ Tuubaa wax yépp dafa dëppoo ak sharia ni mu waxee kuy jaay wala kuy jënd nga làmboo jikko yi. Moo tax mu ne ko bu mu ca sàcc, bu mu ca fen, bu mu ca wuruj, te na moom nday alal ja. Wa illa falaa. Daal nag bu fekkee nag demeewut nii, kon boobaa du dagan. Am na keneen ku ñëw ci moom it ne ko man de Mbàkke dafa am ñett yu may laaj. Mu ne ko ñett yu mu? Mu ne ko damay jaay te bëgg muy jar, ba ca des it dama bëgg am doom ju baax, ñetteel ba it dama bëgg bu ma faatoo tabbi àjjana. Mu ne ko booy jaay bëgg mu jar, da ngay jaay nit ñi luñ bëgg te di leen ko jaayee luñ ko mën a jëndee. Doom ju baax it boo ko bëggee, da ngay dem ci kër guy dundee lu lew, nga fekk fa ku la bëgg, mu bëgg la, ay waajuram bëgg la, nga takk ko. Yàlla mën na la koo defal. Boo bëggee boo dee tàbbi àjjana it, li Yàllay digle danga cey def la nga mën, te la muy tere lépp nga bàyyi ko. Boo ko defee amaana boo faatoo tàbbi àjjana. Kon nag yii ay njariñ la yoo xam ne ni bu ñu seetee ni ko sëriñ bi jàngalee, ni mu gàttee ak ni mu guddee, ndax tomb yi muy wax yu ñu waroon a dem ci téere yi la, di ci sonn, di ci gëstu, di ko jàng. Kon nag bu fekkee tënkee na ko nii ngir nu jariñoo ko, lañu ca war mooy saa buñ ko déggee ñu xam ne am nañ xam-xam bu rëy rëy, bu mag a mag, boo xam ne nii Sëriñ Tuubaa baaxee nañu ko, ñu mën koo jariñoo ji.
Te wàllu jaay ak jënd itam lu yéeme la te doy waar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne nii day ragal nga Yàlla ca la ngay jaay ak la ngay jënd, sa commerce teg nga ko ci aw yoon, dañ lay bindal yoolub kuy jihaat ci yoonu Yàlla. Ndax jaay ak jënd, li tax mu doy waar mooy li ngay jaay nit ñi dañ koo mënta ñàkk. Ba tax na boo ca sàmmonte wut ak ragal Yàlla, tomb yi Sëriñ Tuubaa wax nga moytu ko ca, lu nekk wala lu la neex mën nga ko caa teg nit ñi, te loolu àq lay doon ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne commerçant yi yépp wala li ci ëpp ay kàccoor lañ, ba mu des Seydina Aboubacar ak ñeneen ñum tuddaat ci saxaaba yi. Lam ci jublu mooy képp koo xam ne ni mel nga na ñoom, bokkoo ca lam wax, waaye képp koo xam ne ni wuute nga ak ñoom noo jaayee ak noo jëndee, da ngay dugg ci kullu tajirin fajir jam waxoon. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañ ragal Yàlla bu baax ci li ñuy jëf ak jëflante bi ñuy jëflante sunu diggante ak nit ñi, waaye rawatina nag wàllu yaxantu muy jaay ak jënd. Képp koo xam ne bëgg nga li ngay jaay ak li ngay jënd barkeel, lii Sëriñ Tuubaa wax na ngay sàmmonte ak moom, ndax nit ki mënta fexe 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 ba jël ci àdduna lu weesu wërsëgam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na bu ngeen xamoon seen wërsëg ni muy xëyee di leen wër, kon da ngeen noppal seen bopp. Nee na nit ki ni mu sonnee ci xëy di wut wërsëgam, wërsëgam it moo gën a sonn ci di wër nit ki. Li feeg gisul nit ki du am jàmm, te it kenn mënta weesu sa wërsëg. Kon nag kenn ku nekk na ci fas yéene defar jikkoom. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.